Merci fidèle ami internet MPROD TV, ni ñu amee mbégte di ko def saa su nekk, ñu ngi la ñu nuyu, kenn ku nekk fa nga toog rek, ñu naan la asalaamaaleykum, di leen wax ne leen bienvenue sur MPROD TV. Nee naa la bu baaxee fii la, bu neexee fii la, waaye bu actualité amee ñu waxtaanee ko fii la. Tey nag ñu jalal ko xam ne ndaanaan la ci Sénégal, waaye tamit jàmbaar la. Bu doon góor la, ñu ne ponkal la ci li muy def, waaye ba tey ponkal la ci lam nekk, donte jigéen la, am na góor yu mën, muy suñu yaay Selbé Ndom. Selbé, boo ko déggee xel mi yëpp day dem ci wàllu seet. Bokk na si ñi nga xam ne ñoo yóbbu wàllu seet fii ci Sénégal ca kaw, waaye tax ba nit ñi am fit. Bu tey nit demee bay seet, Yàlla ak moom, peut-être nañ mun nañ ne Selbé Ndom moo tax. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee, waxtaanee ci début seet bi, waxtaanee ci actualité, waxtaan fu réew mi toll. Sama yaay Selbé, sànce nga, macha Allah. Sénégal ñëpp la bëgg, ndax yow réew mi moom ngay safoo. Ñu bàyyi la nga nuyu ami internetu MPROD TV, su ko defee rek ñu tàmbali suñu waxtaan.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla sama borom. Xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama papa mi nga xam ne moo ma daan yóbbu Touba ba ma mën a xàmmee ne Serigne Touba fii la ne. Ah, kenn ku ci nekk nag ci àdduna bi am nga wëllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Ah, di ko ziare si Malick saa su ne. Maa ngi koy ziar, di gën a feddali sama kóllëre rek moom. Ah, tey nag ñëw bi daf maa neex lool, moo tax ma def nii rek, parce que Médoune, c'est mon frère, c'est mon frère de valeur. Vraiment ku am jom, ku baax. Xam naa ko ça fait des années. Tubaarikàlla, musuma dégg ci moom dara loo xam ne lu bon la. Ci lu baax rek lay dox, yaru na, baax na, moo tax daal ma kontaan daal vraiment. Bég naa bu baax.
Tey xam naa ne waxtaan bi dina neex ndax sama yaay ji kontaan na. Yaay, maa ngi koy wax léegi, ah, suñu yaay Selbé Ndom, tey bu nit demee bay def ci wàllu seet, rawatina jigéen, yow def nga ci liggéey bu am solo ci Sénégal, ndax ñëpp dañ naan wax ne Selbé, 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 te nee nañ kenn ku nekk bu nekkee ci dara ba ñëpp dem ca, nañ ko jëmee, mais kooku nga xam ne def na loolu. Say début seet Sénégal, ni nga ko téye woon ba nit ñëpp am fitu di def comme yow li ngay def nii.
Xam nga sama début seet moom daanaka dama ko judduwaale, dama ci doon fo. Ba li may sëy yëpp maa ngi ciy fo. Foo ma fekk maa yore sama petaaw di ci fo. Mujjantal gi nag damay ferenqulaay ne wax Yaasin, ne ko Yaasin, mu ne ma ne ko nit ñi bu ñu ñëwee, nit ñi bu ñu ñëwee ñi laay ferenqulaayoo. Muy rëy naan ma yaay, ma ne ko nit ñi dinañ ñëw fii, dinañ fees dell. Mais seet maanaam wax bi lu ma judduwaale la. Xam-xam bi dama ko judduwaale. Jànguma dara. Jànguma, sama jàng soriwul. Sama yaay moo tax ma bàyyi sama jàng. Mais seet bi moom du loo xam ne dama dem jàng ko. Yàlla moo ma ko may, ma judduwaale ko. Mën a gis nag bu baax a baax a baax. Ay yére yu jale sax dama ciy gis. Su ma neexee ma xool ci xottu gerte. Su ma neexee ma xool ci ay doomu sump. Lu ma neex daal, vraiment lu ma neex waaw, mayum Yàlla la, don de Dieu la. Asamaan si bu defee ay neige yu weex yu bëri rek, mën naa la ci wax loo xam ne sax danga naan c'est pas possible. Lu ma Yàlla may la, ma judduwaale ko. Mais nekkul loo xam ne dama ko jàng daal.
Mayum Yàlla la. Jamono yooyu actualité day am, ajaratu Selbé day génn def révélation, donte dëkk bi day métti ci wàllu sport ak lu munti doon. Am na ñoo xam ne sax dañu doon attaqué ci mbir yooyu, mais boo waxee pare nga ca, pare nga ca. Nan nga doon dundee coow loolu noonu, surtout ci làmb ji woon?
Non, man coow daf maa neex. Balaa maa gën a neex ma yëngal dëkk bi. Da di jamono yële damaa geddoon rek, damaa geddoon làmb ji. Parce que koo xam ne gënu la ay waajur di taxaw di la wax dara loo xam ne rafetul, te nga yore njaboot, sa njaboot di mer naan la bàyyil, bàyyi, bàyyi, surtout sama doom bu jigéen bi, jabaru Medun la, xaritu jabaru Medun la. Moom dafa xaw a tàng, du bëgg may wax. Waaw, yenn détails ñuy taxaw naan Selbé nii, Selbé naa, mais gars yi xam nañ ne billahi wallahi tallahi maa leen man. Ndax fii, waaw, ma ne fii bi ma fiy wax, man 2002 fekk na ma commencé wax.
2002.
2002 ca match Sénégal ba. Dama ne dañoo war a génne faaru xar. Dama doon génne, di génne, di génne ba maanaam ñu war a dem ca cappaandaw ga, ma war a génne faaru xar, aw ma xaalis. Te xaw ma, waaw, coupe du monde ba, te xaw ma yoonu média bi. Boobu xaw ma média, xaw ma ci média dara, xaw ma lu xew. Moom moo tax. Mais 2002 fekk na may wax. Man bi may am fit taxaw fii dëggal sama bopp. Te doon jigéen, doon jàmbaar. Ah, naan leen lii mooy xew. Te bis ba ñëwagut. Man duma xaar ba action am ba pare may doo ko taxaw naan lii nii bi mu amee wa amoon day di dem, balaa moo am laa naan leen lii ci kattanu Yàlla dina am. Te na ma ko waxee noonu la ko Yàlla di defee. Bi may taxaw fii di wax, Amul kuy woddu sol wala ngay sol tubéy ku ñemee wax.
Dëgg la.
Kon su ma gisee tey wax ji bëri, damay ree. Li may wax sax léegi bëri bëreetul. Mais man yëngal dëkk bi ak naan ndox laa yemale.
Dëgg la.
Parce que dama ko man.
Dëgg la, xam naa ne yëngal dëkk bi ak naan ndox nga yemle, te si loolu lañ jëm léegi léegi. Waaye lan la la seet indil ci lu baax?
Ah, fii nga toog de, kër gii de nga gis deuxième étage ba yëkkati troisième. Seeta ma ko may.
Macha Allah.
Loo fi gis seeta ma ko may. 4x4 Kia bi nekk ci garage boobu, romb nga garage.
Romb naa garage.
Garage bi 4x4 Kia bu baax a ci nekk. Tey moom dinaa may exclusivité bi Médoune. Mon frère. Musuma wone sama oto, waaye tey dinaa won gars yi. Vraiment tey dinaa ko wone, incha Allahu rabbi, dinaa ko may Médoune. Maanaam lépp lu ma am rek seeta ma ko may. Aw ma kenn ci réew mi ku may may saako ceeb. Wally Seck moo fu mos a yónnee camionnette ceeb 18 sac. Bu dul Wally Seck, du sëñ Moustapha Sy mi may may xar. Amul kuy teg tànkam ci ku may may dara. Lu ma am maa ko liggéey.
Ci seet gi nga ko
Ci seet lii, lu naturel lii, Médoune.
Teg rek yëngal.
Lu naturel lii.
Waaye li naturel yi dafa am lu mu àndal.
Lu naturel lii. Ci laay rukki réew mi ba mu nooy. Waaw, lii moo may waxal lépp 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 lépp. Waaw, lii du caaxaan.
Du caaxaan.
Su ma gisee ñu yore ay béjjën ak laar di ci tudd ay asto ki ndey, bu leen si takk seeni morso yu xonq, loolu moom du dëgg moom, nañ wàññi yenn yi, baaxul.
Yaa ngi koy wax léegi, boo bëggee wax, bu la neexee boo waxee rek réew mi yëngatu. Te effectivement say wax, say waxee rek nit ñi dañuy bàyyi xel li ngay wax. Ndax Yàlla mooy may doomi aadama. Sama yaay nag, réew mi yëngatu na ginnaaw coowal mariage ki nga xam ne mooy Zeyna Ndour, di doom ci Viviane. Ñu koy wax heureux ménage, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi ci digganteem ak jëkkëram boobu di Aada Bey. Ndax àdduna nii la, képp ku am doom bés day ñëw nga teral ko, rawatina nga nekk borom tur ci réew mi, mu bokk ci famille bu mag. Sëy bi am na. Réew mi bëri na coow, waaye balaa ñu dugg ci coow yi dama lay bàyyi nga félicité nag ki nga xam ne mooy Zeyna di doomu Viviane.
Waaw, di ko félicité rek, Ndour Waly Mbergane, macha Allah, félicitation, di la wax heureux ménage, la ñaanal sëy bi ci barke Seydina Mohamed, yal na bokk ci sëy yi ñu takk ci aras, te Yàlla may la ci njaboot, te bul déglu kenn, ndax Zeyna sax nag moom du déglu kenn, ndax yarawuñ ko loolu, liñ ko yare yar bu baax la, day dund dundam vraiment, fonk ay waajuram. Foo gis Zeyna mi ngi ree, loolu lañ ko gisal, musuma gis Zeyna mer. Kon maanaam bu ragal dara, ndax sa yaay liggéey na sa kër baay, baarakallahu, muñ na fa. Xam nga liñ naan njaag nangul kaala gi ci bopp ci ndigg la njëkke. Sa yaay takk na ndiggam.
Dëgg la.
Ci sa biir kër baay, sëy na lam war a sëy, te ku leen xool di ngeen xam ne Buuba Nduur mooy seen baay. Kon ngeen gàcce ngaalaama seen yaay, def na lam war a def. Xam naa ne la mul defal yaayam, Zeyna fay nga ko ko. Kon di la wax félicitation ma fille.
Macha Allah, ci loolu, ci kàddu yooyu sax gis nañ Buuba wax ci jouru mariage bi, def ay kàddu cant ci Viviane. Donte Yàlla nag mooy weddi, waaye bu mu waxee da nga xam ne kii xol lay waxee, waaye tamit xolu baay mooy wax.
Waaw, mais keroog moom sama xol daa tooy, sama rongoñ dafa tuuru, parce que dama am lu ma neex. Bi Zeyna téye loxo papaam ci càmmooy, téye loxo yaayam ak loxo ndeyjooram, jàkkaarloog ñoom ñu war a ànd dox. Kii nekk seen ginnaaw. Sama xol dafa sedd guyu. Te couple Bouba Ndour ak Viviane Ndour, billahi laa wax, wallahi tallahi, Viviane bëggul kenn ku dul Bouba Ndour, ndax nit ki soo ko xoolee rek di nga xam ne keroog Viviane musul am bis bu mel noonu. Ci contentement, ci bég. Keroog Viviane dafa firi, sama yaram baa ngi def chair de poule. Wallahi alazim. Ah, yal na leen Yàlla boolewaat.
Ñoom ñaar, amiin.
Barakati laa ilaha illallahu. Ndax Buuba mënatu la am doom ju mag Zeyna.
Déedéet.
Lu mu amati day topp ci ginnaawam. Te Viviane ku baax la. Wax dëgg Yàlla. Loolu nag kenn waxuma ko. Maa ko yéene rek, xam ne couple bu rafet la ak seen njaboot. Maanaam keroog moom boo xoolee Viviane, wallaay diggantu ma ak Viviane. Dama daan diggante ak moom en 2012. Mu naan ma sama xarit. Waaw, mais gëj naa diggante ak Viviane. Tey boo ma joxoon ay milliards ne ma yóbbu ma kër Viviane, xaw ma ko. Mais keroog ñun ñëpp dañu bég daal.
Vraiment keroog ñun ñëpp bég nañu.
Yàlla bu nekkee loo xam ne baax na si ñoom, Yàlla na ko suñu borom def.
Allahumma amin.
Si mariage bi nag ñu dugg ci sama yaay Selbé. Avant, après coow lu bëri na, mais tamit pendant mariage bi coow lu bëri na. Am na ñu taxawee taxawaay bële di attaqué ku góor ki, donte attaqué wuñ ko jigéen ki. Naan sëy bi du yàgg, ku góor ki lii, ku góor ki laa. Dégg nga coow li ci am, ñu bëree bëri toog ci internet bi di wax lu leen saf.
Ñooñu dañ leen a jënd rek.
Nga ne ma.
Ñooñu dañ leen a jënd parce que buñ leen jëndutoon duñu wax loolu, xamal ñu dara Adama bi. Baayam nekkoon RTS. Mamadou Makhtar Bey, ñëpp ko dégg. Kenn mësu koo xam ci caaxaan. Mu jur doom. Xale bi nëbbatu. Ñi koy gis bëriwuñu. Feeñul ci internet bi de. Kenn déggul ne daa sàcc wala mu gens. Kon yéen xoolal, Viviane moo liggéeyal loolu Zeyna. Tubaarikàlla. Ñuy wax dañ leen a jënd. Dañ leen a jënd ndax xamaluñ dara xale bu góor bi. Buuba Nduur seedal na ko seede yu baax.
Dëgg la.
Youssou Ndour seede na papaam seede yu baax. Buuba Ndour nee na saa yu amoon fu muy dem ba taxaw ci pâtisserie bi, xale bi mooy ñëw ne ko: "Ah, waxal loo bëgg ma jëndal la." Nee na moom du wàcc otoom. Te Buuba Ndour doful. Xam ngeen ne Buuba Ndour doful.
Nante la.
Buuba Ndour doful. Li tax mu maye bennam bu jigéen bi, wóolu na Adama bi. Bu dul woon loolu, Adama bee bu nekkoon multimilliardaire te maanaam baaxul, Buuba Ndour ku ko déggul xam nga ko, du ko may doomam. Am ci moom confiance nag te wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko, moo tax mu jël bennam bu jigéen bi jox ko, ndax sëyiwul ndax ñàkk lekk. Zeyna sëyiwul ndax ñàkk naan. Zeyna sëyiwul ndax oto am amul oto. Zeyna sëyiwul ndax amul or. Dafay baaxu jigéen. Looloo tax ñu may ko mu sëyi. La mu fekk ndeyam def rek, la mu fekk maamam def, fekk ko ndeyam def ko, fekk maamam def ko. Tubaarikàlla, ci tànk yooyu la jaar. Caq yooyu ñu ko takkal, dañ ne caq ba sa maam takkoon tikki jox sa ndey, Surtout ko doom.
koy dund.
Te loolu du caaxaan. Nañ ci bàyyi xel.
Ci loolu, lu tax ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet bi di ci ëpp ñu tuddee leen ay yàqkat, ñoom mariage ñu siiw ñi la ñuy yàkkamti buruxlu, wax ci ay wax yi rëy, wax ci ay bal?
Soxor rek ak ñàkk fayda ak ñàkk personnalité ak ñàkk dignité weesewul sa moroom di la yónni naan la di la wéef xaalis naan la yàqal ma diw, ngay ñàkk fayda te war a jiite jumaa.
Di woye sa bopp borom.
Di yolong yolong gi war a jiite jumaa te xam ne góor nga. Man di jigéen laa, waaye bu ma sañoon góor laay doon. Daanaka góor laa de. Maanaam war a dem ca jàkka ja maye ji. Bu nit deewee nga dem jiitu ju gas pax ma. Maanaam jiitu am ku la li xaamal. Ñu di la déglu, nga ne allahu akbar. Nit ñi ne teg, nga jàng jàng ba yegg sëgg, sami allahu liman hamida, sëgg allahu akbar, ñu ne allahu akbar, nga siggi ne leen sami allahu liman hamida, ñu ne la rabbana walakal hamdu, defoo ko ñu lu ñu lay jënd. Xam nga dafa am ñoo xam ne jarul sax ñu nekk ci société bi quand même, parce que boo indigné, gis nga, billaahi, dignité ci deret lay nekk. Dignité ci du ci garaa mbubu.
Déedéet.
Du ci or, du ci jamaa, dignité ci deret lay nekk. Di nga gis koo xam ne ay mbaxal lay añe te day diñ.
Wallaay dëgg la.
Barakati laa ilaha illallah. Indiñ nag weesuwul sa moroomu góor di la jënd, woo la téléphone, nga teg sa téléphone rek di déglu. Te loolu réew mi moom Bassirou Diomaye Faye war na cee wax.
Vraiment.
Nañu bàyyi yëfi jàmbur yi ñuy wax ak ay yàq ak ay ñaan. Gis nga fa Yàlla y defare.
Kenn fekkewu ko fa.
Kenn fekkewu ko. Yàlla rek moo xam li yàqu. Il faut ñu jóg ci bu baax a baax. Moo taxeet loo ci gis torox. Digg bëccëg.
Ku ne am nga bés de.
Ah, ku ne am nga bis. Yal nañu Yàlla may ci bis yu rafet yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye bisub Zeyna bi moom du chance, mérite dong la.
Mérite la.
Wax dëgg Yàlla mérite la. Sa baay taxaw gërëm la. Sa magu papa ku tol nii Youssou Ndour. Tubaari kàlla. Kenn mësu koo dégg mu xuloo. Nit kay wax lu bon waaye doo dégg mukk mu tontu. Ñëw taxaw maye doomam. Xamaleen ne doomam ku xam boppam la. Waaye ñun lu ñuy waxati Zeyna, xanaa wax alhamdulilah rabbil alamin rek. Yàqkat yi moom nañ leen bàyyi rek.
Macha Allah. Ci yàqkat yooyu gis ngeen am na ñoo xam ne ba tey sax bawuñu, ndax li tax bawuñ mooy kenn ci bàjjenu Zeyna ñëwul, ñoom ñu ngay jàpp di profité ci côté boobu tamit di yàq ba tey.
Waa xam nga man moom de ma part personnelle, am na yenn bagage yoo xam ne du ma ci bëgg a dugg. Ndax man mi am naa ay jabar yu mag.
Dëgg la.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Kenn musuma cee jox 6 mètre vax.
Ndeysaan.
Samay jabar laa wax. Man maa yëkkati di leen jox. Musuma xaar ci ñoom dara ndax damaa xam ne toppewuñu sama mag alal. Moo tax man damay obligé su ma amee vax dinaa leen jox. Yére bu baax dama leen di jox. Billahi wallahi tallahi. Gis nga nag, sëyaan dafa metti.
Dëgg la.
Moo tax ma ne sama lépp man Viviane la. Man damaa faral Viviane ndax man damaa sëyaani woon.
Ok, oui.
Xam nga mënoo sëy ba am fa ay doom, ba jóge fa te amoo fu lu la naqari.
Dëgg la.
Booy doog a sëy moom, tubaarikàlla.
Day neex.
Te Viviane nag bi muy wax ne saa waa ji yaa mën a daw.
Waaw way.
Saa waa ji yaa mën a dem.
Waaw, way bi demal tens.
Ak bi may woy ak Philippe Montero. Bu baa tubaarikàlla. Da kaa bëgg.
Ndeysaan.
Da ko bëgg. Man dama bëgg Viviane parce que guerrière la. Tubaarikàlla, boolewul dara ki wax.
Waay, vraiment, vraiment.
Bi mu fi nekkee ba tey, woyu fi lu vulgaire, woyu fi lu ñàkk fayda. Kon kan moo mën a yàq Viviane? Lu mu fi def? Def fi dara. Jur na daal moom fa mu war a jure. Mataara xaw ma lan, Mataara ak ma jama Yaasin. Tubaari kàlla, toj na daal, rukk na daal réew mi ba mu nooy.
Réew mi.
Waxkat yi nag nañ leen bàyyi, c'est des vauriens. C'est des vauriens.
Yàqkat yi.
Wallaay, ñaari tur yi sax ñoo leen tane. Ndax ñaari tur yi ñoom am nañ fu ñu visé. Ñu ngi ci seen bopp la ñu yem. Mais nag yow nit ñëw jox la xaalis ne la yàqal ma Selbé Ndom. Te Selbé musulaa gis. Selbé defut ak yow dara. Selbé waxut ak yow dara. Dëgg gi ñëpp xam nañ fi mu féete. Nit ki mën na laa tooñ ba tëdd jaraay ba te du tere da ngay maslaa.
Da ngay maslaa.
Waaw.
Ndax am na amul
Nit ki mën na dañ maa tooñ yàggul dara. Tooñ boo xam ne mënoon naa ca jóge àdduna ak àllaaxira. Waaye damaa xam ne nit dong la. Li yonent bi daj du ma ko daj. Li Serigne Touba mii daj man xalaatuma koo daj. Yonent bi dañ koo sànni xeer. Serigne Touba mii bi mu demee ci géej gi, ay mbokkam dañoo dem ci sama maam ne ko bu mu dellu si.
La ilaha illallah.
Fa mu toll la rocc mbuutu alxuraan. Mu tudde sama maam Kang Fori. Lum ñaaw ñaaw dem kaang ma ñaaw si la. Kon maanaam faaw ñu def ndànk. Gis nga, def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen jooju.
Ko deful lu la Yàlla def.
Du caaxaan.
Sonal leen, dëgg la.
Viviane ak i doomam, nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen. Buñ ko deful ni ko Yàlla def, dañuy gën a wow rek.
Nañ muñ daal.
Waaw. Lu Yàlla dogal la. Déggoo Bass Thioung mu ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Waaw.
Mais c'est vrai.
Waaye Yàlla la.
Mais c'est vrai, li mu woy du woyu gune.
Du wayu gune de, parce que xaw ma fu mu xalaatee.
Xaw ma fu mu xalaatee loolu cun, waaye tubaari kàlla la nga wax rek kay dëgg.
Ak fi jamono ji toll.
Ma ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Nga ne ma.
Yàlla mooy bind ca aras ne kii dina jaar fii. Ndax tey boo amee soxna ànd ak moom, tubaari kàlla, ndox lay doon 40 guddi. 40 guddi mu nekk deret. Beneen 40 guddi mu nekk donju yàpp. Ci donju yàpp woo balaa yeex di ci ñëw, moom la suñu borom di bind fa nga war a jaar ak la nga war a am ak lépp ala kulli xaalin. Gis nga, jiitu na juddu. Paa yi dañuy bañ ñu tekki ko. Dañuy bañ ñu dem def li leen neex ne ah, jiitu na juddu rek. Ah, yow ngay dem di def lu la neex, loo wax nga ne jiitu na sama juddu. Moo tax dëggaluñ ko bu baax a baax. Waaye loolu lu wóor la. Man daal Viviane daal rukk na dëkk bi daal.
Macha Allah.
Kuy defati mariage, dina dem mu jox ko laissez-passer.
Na tàggu Viviane. Wale marabu mais say jë du sëriñ ci, mais Yàlla la. Yenn sëriñ ci ñu ngi profité, du ma leen waaye sax sëriñ, mais ñenn ñi ci internet bi dañuy profité ci yëfu jàmbur pour am ci tur. Am na ñu taxaw fëgg seen dënn ay mariage bi du yàgg, mariage bi lii, mariage bi laa, bëgg a taxaw taxawaayu suñu borom.
Gis nga, man Selbé maa la wax. Keroog ba ma déggee Sumbulu Bàcce li jaar na fi. Dañ ko tokk alxames. Ajuma, samedi ñu annoncé ne sëy bi day tas. Waa seen bës ñoo ma woo. Na ma xoolal. Ma xool ne leen dina ci am doom. Jëkkër dina ko may oto. Vidéo yaa ngi fi. Gis nga Zeyna Ndour bi dina ëmbal doom bu soobee Yàlla.
Petaaw yi gis na ko.
Déggoo lu ma la wax. Man du ma foo.
Selbé, indil petaaw yi.
Man du ma foo.
Laa ilaaha illallah, sëy Zeyna ak Ada Bey la ñuy xool.
Zeyna, ci kattanu Yàlla, Ada Bey dina dem def ak moom jaaro oor yi ñuy takkalante.
Waaw, ok, bàgg yi.
Waxuma ne jamaa bi de. Bàgg or bi.
Or bi, waaw.
Mooy dem mairie. Dina ko defal.
Ok.
Xanaa loolu moo gën a garanti.
Booboo gën a garanti.
Mooy du am wujju ba abadan. Papier mariage ba moo gën a siire. Xam nga man ñëpp xam nañ ma. Te waa ji daf cee waxtaan ak kilifaam ba mu leer.
Dañ ko jox permission pour mu takk Zeyna, dañoo waxtaan ba d'accord. Gis nga xibaar bi nag moom dadul dëñ moom. Alal dugg na ci biir tubaarikàlla, te xoolal takk bi mu takk sama doom jooju, xale bi jànq la tubaarikàlla, moom la génn de, xam nga man dew ma fa.
Déedéet, demoo de.
Sama lii man du fen.
Demoo de.
Gis nga lii dama koo mënte, dama cee aay. Képp ku la wax ne sëy bi day tas, waxul dëgg.
Nga ni ma.
Du dëgg, sëy baa ngi nii ci kanam Médoune, billahi wallahi tallahi, doom ju góor ji war a judd mi ngi nii ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga man lii dama koo man, duma ci def dara. Lii moo ma may kër, moo ma jëndal oto.
Dëgg la.
Or yi ma takk, lii moo ma ko jox, sama reer bee may togg, sama booli cere bee ma mooñ ba pare, seeta ma ko jox. Sëriñ si dañuy kàcc, xam nga tax ñuy kàcc? Dañoo bëgg Viviane ragal, woo leen, jox leen xaalis, ne leen ñaanal leen. Viviane yaayam ñaanal na ko, baayam ñaanal na ko, jëkkëram kontaan na ci moom. Ndax tubaarikàlla, bu ngeen xoolee sëyu Viviane ak Buuba, neexoon na lool.
Lool lool.
Ndax dafa bëgg jëkkëram. Te jigéen boo bëggee sa jëkkër bi ko doom sosoo rek du bon mukk. Lii dama ko man, kenn seetloowu ma. Ba ma déggee wax ja rek, wax ja bëri rek, sëriñ bu ci wax rek da ngay kàcc.
Yàq leen tax a jóg.
Yàq rek ak bëgg xaalis. Sëriñ si dañuy dóor. Genn wàll gi yëpp, billaahi wallahi tallaahi, dañuy dóor. Man Selbé maa ko wax ndax dama leen a xam.
Waaw waaw.
Dañuy dóor, bu ñu waxee loolu jëkkër ji daw.
Oui, c'est vrai.
Jël seen numéro. Waa li ngeen ne sama sëy bi loo ci gis? Ñu ne noo day tas, faaw ñu def di dugal la ci xalwa nangam, nga jox leen ay millions, ñu damm seeni poos.
Jënd ci ganaar.
Jënd ci ganaar, ñu saafal leen ko. Duñ ko sax nag mariner lakk ko sax, ndax di bañ diw gi.
Diw gi la ñu bañ.
Déedéet. Duñ ko mariner lakk ko. Dañ koy saaf di lekk di gàll. Bu ñu kenn rey. Du dëgg.
Loolu de leer na.
Du benn dëgg.
Kon daal nañu maandu ci sëy bi.
Viviane dafa dof bay may benn bennam bi. Nee naa la sëyiwul ndax amul oto bu mu dawal. Zeyna sëyiwul ndax amul ceeb bu mu lekk. Zeyna sëyiwul parce que amul lu mu sol. Fi mu juddoo mooy Ablaye Daaru Mbaar, Maajoor ak Matar, Majama Yaasin daawul maja loolo. Man dama leen a fan parce que fulla la ñu am.
Dëgg la.
Fayda di def ci réew mi loo xam ne kenn defu ko. Zeyna sëy nag day baaxu jigéen rek moo tax mu sëy. Lii ku mun na xari xoola yéyee sa doros. Man Selbé maa ko wax.
Loolu de leer na, macha Allah Selbé tey.
Du jógewul ci Yàlla. Fii la koy bàyyi.
Dëgg la, tey day neex, wax nga ko léegi, te tey waxtaan bu am solo la ñuy def ci MPROD. Gis nga nag suñu gouvernement bu bees bi, macha Allah, démb wala barki démb président génn na sax wax ñu koy ñaanal Yàlla. Lim tee mu am ci ndam, Sénégal yëpp am ci ndam. Gis nga sotti bi mu mujj a def, wax na ci réew mi ci 100 jours yi mu toog, waaye tamit fi réew mi toll digganteem ak Ousmane Sonko. Nan nga jàngatee président Diomaye Faye sortem bi mu def?
Waaw, loolu moom maa ngi ziar président. Li ma koy njëkk a wax mooy nay sol mbaxane.
Moom président.
Bassirou Diomaye Faye del sol mbaxane. Bi ma koy gis ci asamaan ci élection yi dafa sol mbaxane. Bu bëggee mission bi ko Yàlla tegal, li mu bëgg mu def ko ci, ñaanu ma ko dërëm. New ma du ma ñaan audience de, waaye préparé gu ma ko. Xam naa ne dew ma ca buntu pale bi dafa taxaw. Xam naa ne du ma dem ne ko président may ma 100 francs. Ndax am naa ngor goo xam ne ku ñëwul sama kër may ma, aw ma jot di woo kenn naan ko may ma juróomi dërëm, ndax Yàlla may na ma métier boo xam ne maa ngi ciy sant Yàlla. Waaye mburu mi mu wàññi moom neex na lool, ndax xam nga séeréer moom mburu rek la bëgg. Wàññil nañ ci juróomi dërëm, tubaarikàlla, te boo jabootee war a jënd lu bëri, juróom juróom yooyu mën naa jëndaat beneen mburu. Di ko ci sant. Dégg naa mu wax nag, nee na premier ministre fu mu egg rek président moo ko fa teg. Ndax ku yaakaarul ne roon na nekk président, nekkoo président, ñu fal la premier ministre, maanaam munta dab président. Ma koy wax mu prudent, bu ko kenn jaxase ak Ousmane Sonko.
Mu def nànk.
Nit ñi xamuñu ko woon. Ousmane Sonko la ñu xamoon. Mais Yàlla moo dogal. Man Selbé ne woon naa ne Ousmane Sonko du nekk président. Du bokk élection. Benn man maa fi wax, sëriñ si yëpp, borom juróom-ñaari garaam bu yeeg kaan yeeg yëpp dañ ne woon Sonko mooy toon le 24. Parce que le 24 boobu sax Yàlla def na élection amul. Benn man maa fi am ndam. Kon maanaam ñoom ñaar nañu déggoo, bu kenn dugg seen diggante. Te li tax ñu fal Bassirou Diomaye Faye, ndax dañ ne Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, maanaam nañu dimbalee marché yi ñuy toj, ambulant yi sonn nañu. Xam naa nag dafa ñëw di relever Kenn ku ci nekk, président bi fi jóge, li mu commencé moom nga yeggale. Tegagu fi projet boobu, day yeggale liggéeyu Macky Sall, mais na fexe ba li muy tabax, maanaam li muy toj mu tabax, kenn ku ci nekk am place. Ndax am na ñoo xam ne dañu taaba taaba, bu ñu xëyul jaay duñ joxe dépasse. Na Bassirou Diomaye Faye bàyyi loolu xel. Te mook Ousmane Sonko nañu ànd te xam ne président, premier ministre moo topp ci moom. Waaw, ñoom ñaar mën nañuy nas di dindi te ñuy yërëm askan wi. Yërëm li tax ñu fal Ousmane, ñu fal leen ñoom. Ah, askan wi, la jeunesse. Jeunesse bi ñu bëri dee nañ ci ndax Yàlla ak seen bakkan. Kon nañu gestu jeunesse bi. Man loolu laa am lu may wax. Bu dee man doomu nag, ah, mu lay maa ngi sant Yàlla. Maa ngi julli ci Seydina Muhammad. Dëgg Yàlla. Tey jii bu ma jaaxle, su ma woowee mon frère Medoune, ne ko damaa soxla 1000 francs wala 2000, wallahi daf ma koy jox. Kon maanaam ginnaaw Yàlla def na ko président, te ba mu koy def tàgguwul mbindeef, kenn xalaatu ko woon. Ah, na defar réew mi rek, na defar réew mi. Xam naa ne nag ku baax la, ndax ku yaru la. Gis naa imaam yi bu ñu jóg sax da leen jàpp di leen dimbale. Bassirou Diomaye, il est extraordinaire vraiment. Gis naa ci moom yar boo xam ne musu fee am, musu fee am. Ba am respect ci ñëpp. Kon loolu na ko continuer, bu mu ko changer mukk mukk, waaw.
Macha Allah. Actualité ba tey ci wàllu sport la ñu dem. Réew mi nag yëngatu na ci wàllu làmb. Bi ñuy njëkkee mooy Balla Gaye Tapha Tine. Ku nekk nag yaa ngay wax di tëkk sa morom. Am na ñu génn sax ne Balla daan, am ñu génn ne Tapha Tine daan, waaye la ca ëpp Balla lañ jox li nga xam ne mooy favori ci làmb ji jamono ji. Su ma la laajoon ci sa wàllu analyse wala tamit ci wàllu seet Selbé, lan nga may wax ci diggante ñaar ñooñu?
Xam nga làmb ji moom, Selbé moom mooy làmb. Kuy wax réew mi ci làmb, Kuy wax réew mi ci làmb te waxoo Selbé, yow même boo waxul sax, sa xele nga ci Selbé, sa xola nga ca Selbé, sa bët yaa ngi ca Selbé.
Billaay yaay làmb.
Loolu moom la Yàlla def. Man maay la sorcière de l'arène. Livre bi ñu ma bindal, ñu ngi ko def la sorcière de l'arène. Benn man dongu maa fi wax balaa làmb di ñëw.
Ne diw mooy daan diw.
Ne diw mooy daan. Bay waxee côté ba. Làmb ji nag am na lu ma ci Yàlla woon. Am na ci benn mbër boo xam ne gis naa ko ci ñaari yoon. Ñaari yoon te incha Allah bu làmb ji jegesee, mais dun bu tegee fii tànkam danaa ko wax la ma gis, incha Allahu rabbi. Man nag toujours li may wax mooy li ma Yàlla woon. Sëriñ bu teg tànkam ci suufu àdduna bi ne moo may waxal, dóor leen ko ba mu dee wala ngeen dugal ko ay yamb ci tubay ja.
Bokkoo suñuy woote.
Mukk mukk. Man kenn waxalu ma, dama koo judduwaale. Ni may gisee jigéenu wérul ne ko nangam ngay am, noonu lay waxee làmb. Làmb dañ ma koo defal laax def ba soow. Man naan lépp te desalu ma dara. Sunu borom moo ma may xam-xam. Làmb ji nag am na jël.
Am na jël daal.
Am na jël. Am na jël. Bëgguma dugg ci détail yu bëri. Su paasee, ah, buñ ne suba la làmb ji, samedi bi bu ngeen fi ñëwee, dinaa leen wax ki ma gis ñaari yoon. Benn mbër bi gis naa ko ñaari yoon.
Kii am ndam.
Gis naa ko ñaari yoon, benn mbër bi gis naa ko ñaari yoon. Man aw ma caaxaan. Man dugguma ca làmb ja. Jëluma loxo mbër ma, benn mbër mi ne ko dóoral. Ñaanalu ma ci kenn ci ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu. Waaw, Balla Gaye sama doom la, moom laa njëkk a xam ci Tapha Tine. Tapha Tine sama doom la. Ñoom ñaar ñëpp ndam li yëpp Sénégal lay ñëw. Supporters yi rek laay ñaax. Ñu def ndànk. Xuloo bi jaru ko, xeex bi jaru ko. Ah, léegi nag Tapha Tine day bëgg am 1-1.
1-1, jël revanche si moom.
Balla Gaye day bëgg a def 2-0.
Dëgg la de.
Balla Gaye lu mu mënti am 2-0 ko gënal. Tapha Tine lu mu mënti am 1-1 moo ko gënal. Ndax nee na la ko Balla Gaye daanoon weesu na, moom fàtte na ko. Léegi fi ñu nekk nii rek moom la nekk. Moom am na fu mu joggi, Balla it am na fu mu joggi. Maanaam Médoune sax daf maa war a jël ma nekk journaliste rek di dem di laajte.
Pourquoi pas? Parce que li ngay wax nii ku xam làmb moo koy wax. Waxtaanee muy Modou Lo ak Siteu, bëri na coow. Ñaar ñooñu.
Waaw, boobu moom gis naa ko aussi. Modou Lo Siteu gis naa ko. Ñaari mbër yi am na ku ma ci gis mu nekk ci teen. Mu nekk ci teen, ay jigéen wër ko, muy bàkku ci teen bi. Billahi wallahi tallahi, Selbé day gis de.
Day gis kay.
Barakati laa ilaha illallahu, su ma ko mënutoon aw ma jot Médoune di tappale. Man du ma tappale, man doomu séeréer laa, du ma tappale. Aw ma tappale, man ci dëgg laay dox. Lu ma gisul gisuma ko. Waaye Modou Lo ak Siteu Bëre bu saf lay doon. Bëre bu neex lay doon. Benn mbër bi nag dama kaa gis, xam koo xama xama xam, gis li nekk ci moom ba ñemew ma koo wax, ndax bu ma ko waxee rek gars yi dinañ ko attaqué.
Coow li bëri.
Waaw, mais mbër boobu, làmb jooju moom làmb ju neex lay doon. Benn mbër mi gis naa ko mu nekk ci teen di bàkku, ay jigéen wër ko.
Donc daal làmb ji daal ca géew ga lay jeexee.
Ci caw moom day moom làmb moom day am. Dégg nga Siteu nee na day jëli couronne bi.
Waaw.
Modou Lo nee na ko moom day rendi rek jéggi.
Jéggi, wax na ko de.
Mbata ku nekk mag.
Cey Modou, macha Allah, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Te réew mi yow dañ lay namm. Te nee naa MPROD fii la, fii rek la. Ku nekk ngi génn nag di wax ne réew mi fii la, fii fa la, lee mooy xew. Dañ lay may benn une minute wala 30 secondes nga tegal ñu tani bi, seetal ñu réew mi lan sarax lañ war a génnee, jàmm am fi ak ndaw ñi. Ndax ndaw ñi ñooy avenir réew mi. Su ko defee nag ñu tàmbali wala continuer suñu waxtaan.
Waaw, xam nga ndaw ñi moom, loo leen seetal te président de la République. Xaaral ma wax leen fii ba pare ci sëyu Zeyna beeg Adama.
Acca.
Xam nga Adama moo jàppal boppam sëy bi.
Moo jàppal boppam sëy bi.
Adama moo bëggal boppam Zeyna.
Waaw.
Dégg ngeen li ma leen wax bu baax. Moom ci boppam, sëy bi moom moo koy téye te xam ne ki mu am moom moo koy téyel boppam. Du Viviane moo koy téye de. Du Bouba Ndour moo koy téye.
Mais jëkkër ji.
Jëkkër ji mooy téyel boppam jabaram. Man Selbé Ndom maa ko wax. Taalibi Sëñ Bàmba bi maa ko wax. Man mii maa ko wax. Yaa ngi dégg. Réew mi nag boo seetalee jeunesse bi te président dimbalewu leen.
Amul njëriñ.
Tabax ay usine. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye. Mi ngi def ci réew mi ak Iliman Lam. Baye Ndiaye mi ngi ci làmb ji, maa ngi koy nuyu au passage, mon frère de valeur. Tubaarikàlla, sama rakk la, maa ko rakkoo. Ñu mel ni ñoom ci dëkk bi. Ku mel ni Bougane. Youssou Ndour waxi noppi. 2STV El Hadj Ndiaye. Ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp. Médoune mii sax mi ngi jàpp ci réew mi ndax mi ngi jël employé di ko liggéeyalu, di ko fay par weer.
C'est vrai.
Bu ñëpp defoon noonu Sénégal neex. Surtout nag président de la République. Surtout président de la République. Man bu ma sañoon chômage du am.
Du am.
Bu ma sañoon chômage du am. Ndax am naa ci. Samay doomi mag yu góor ñu ngi fi. Sama doom bu ma jur mi ngi fi. Maanaam sunu yeneen doomi dëkkandoo yaa ngi ci kër, sama kër gi daa fees dell. Kon maanaam bu ma sañoon président li taxoon li mu promettre woon doomu aadama yi, surtout la jeunesse, projet bi na ko gaaw eggale ko.
Incha Allah.
Maanaam na yokk société yi, na yokk police bi, na yokk gendarme yi. Am na ñoo xam ne spécial, maanaam mën nañoo dem militaire. Ñii mën nañu def ci police bi, ñii mën nañoo dem gendarme, def ci yeneen formation yi moo gën. Ousmane Sonko, li nga diggee booy def ko. Mon frère.
Premier ministre.
Waaw, premier ministre, c'est mon frère. Xam na ma bu baax, mos naa dégg mu ne ko, mu ne xaw ma kan yaa ay comme Selbé. Kon defal leen la jeunesse. Inondation bi.
Surtout.
Surtout. Gis nga tey président Diomaye bu defaloon inondation bi rek, defar na Sénégal.
Defar na Sénégal buñ ko réussir.
Am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci biir ndox.
Wallaay bilaay, te di seen matelas ci ndox mi.
Teg seen matelas ci ndox mi, teg seen gaz ci ndox mi.
Dëgg la.
Faw ñu gëstu askan wi. Hôpital yi soo amul xaalis doo faju medu.
Déedéet. Xaalis ay doxal lépp.
Boo amul xaalis doo tëdd ci kaw lal. Silmaxa yaa ngi sonn. Handicapé yaa ngi sonn. Lëf yi ci mbedd maa ngi sonn, te ñu ne Selbé, ñu ne Sénégal ay milliardaires ñoo fi ne.
Ñoo fi ne.
Ak dëkku teraanga.
Dëkku teraanga.
Ak dëkku teraanga.
Teraanga gi de xaw ma fu ñu ko denc.
Xanaa seen làmmiñ. Fii lañ denc seen teraanga, wax rek.
Balaa ñoo dimbale caméra yi tàkk.
Dimbalante amul. Man nag kenn du ma caméra di ma may. Xalaatuma ko. Du ma dem fenn. Ku ci am sa dërëm te nar ma koo may, xam nga sama kër. Waaye man Selbé Ndom ma dem kër Médoune, Médoune daan may caméra. Déedéet, kon Médoune deful ndax Yàlla.
Déedéet.
Il faut ñu bàyyi ci xel. Président daal na gestu jeunesse bi. Premier ministre gestul jeunesse bi. Doomam bi mu fi defee amul bac, kaas na.
Waay waay waay, Yàlla may na ko ren ji.
Kaas na. Man bàyyiwuma dara ci Ousmane Sonko, damay seetaan. Donte kon duma patriote. Duma PDS. Duma APR. Bi ma juddoo ba tey musuma politique.
Politique, waay.
Parce que def nii Bu teyee nga ne Ousmane Sonko, bu subaa nga ne Macky Sall. Non, man yooyu nekkuma ci, man maa ngi ci laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Waaw, mais nañu góorgóorlu bu baax, nañu dimbale jeunesse, surtout Ousmane Sonko, yow moom. Yaa tax xale yi doon taal pono. Yaa tax policiers yi di dóor bal xale yi ndax sa jëmm ji. Ñu naan na nga génn, na nga génn, na nga génn. Yàlla dimbale na la, la ma waxoon rek, jóge nga nii, dem nga nii. Ah, alhamdulilah.
Fay naa la xorom.
Tey jii Ousmane Sonko bu liggéeyee def li mu war a def en tant que premier ministre, mën na am mandat. Diomaye pare, moom mën na am mandat. Waaye bu nekkee liggéeyul, xale yi dañ koy saaga de.
Waaw, gaa yaa ngi fi de.
Dañ koy saaga de.
Macha Allah, macha Allah. Selbé, sa digganteeg kilifa gi nekk suñu ginnaaw, Sénégal ñëpp xam nañ ne yéen ñaar, macha Allah, muy Serigne Moustapha Sy. Sa relation moom, gis nañ rek ndeysaan tabaski bi yaa ngi wane lim la defal ak ci baax te yàgg na di ko def. Yéen ñaar seen relation.
Dara, xanaa yàllay kese. Ndax Seydi Mouhamed Moustapha Sy, man bi may bëgg sëñ Babacar Sy, xaw ma turam, borom manto bi laay wax. Di ko bàyyi xel. May tëdd, Seydil Hadj Malick Sy di ma feeñu.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñu tudde ko góor gi ci ruq bi, dama ko doon bàyyi xel. Saa yu génnee rek damay xaar déwén, ne déwén lañ koy gisaat, bëgg ko di ko déglu nag. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Damay tëdd ba xaaju guddi, ay 3 heures du matin, ma yeewu jël sama téléphone tàppe sëñ Moustapha Sy di ko seetaan. Benn bis Yàlla def ma génn sëñ Moustapha Sy, boobu maa ngi ci ay jafe-jafe, toxu bu bees day metti. Ma gis sëñ Moustapha Sy ñëw ci suuf rez-de-chaussée, ubbi robinet bi, ubbi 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 robinet bi, ndox mi xelli, mu teg fruit. Ma xëy suba dem jënd fruit. Mu am kenn kuñ naan Pape Sow, ku bokk ci Moustarchidine yi. Léegi nag jabaram sama da doon liggéeyal sama xarit. Ma woo ko ne ko waxal si Pape Sow ne ko damaa bëgg gis sëñ Moustapha Sy. Jour bi mu ko yëgee la ne guddi na, waaye bu subaa na ñëw. Te xoolal kilifa gu toll ni sëñ Moustapha Sy. Ay milliardaire di ko wër ay at du leen recevoir, man mu xeebu mii. Mu ne leen dafa guddi waaye bu subaa. Otoom la yabal fii. 4x4 climatisé moo ma jël si fii. Ma dem mu recevoir ma Yoof. Maag moom ak Yàlla. Mu nekk nitu Yàlla bu wóor bu leer, ndax man topp ma milliardaire. Xam nga man kan laay topp? Nitu Yàlla.
Nitu Yàlla.
Parce que Yàlla moo njëkk, Yàlla mooy mujj.
Mujj de.
Milliards yëpp dañ ko fiy bàyyi.
Dëgg la.
Waaye koo xam ne dafa jege Yàlla. Te ma gis ci Seydi Mouhamed Moustapha Sy loo xam ne musuma koo gis fenn, musuma koo dégg fenn bu dul ci jamono Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kan lañ doon woyal? Tala al badru alayna min saniyatil wadaa'i, wajaba shukru alayna madaa lillahi daa'i, ayyuhal mabuusu fiina jita bil amril mutaa'i, jita sharaftal madina, marhaban yaa xayra daa'i. Seydina Mouhamed rek lañ ko doon woyal.
Sallam gën mi def.
Moom laa jàng. Ma dem Tiwaawoon. Bi ma invité, ma gis cortège bi ñëw, gars yi di ñëpp jóg, tala al badru alayna, sama yaram wi daw, ma mel ne ku gis Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ban chef religieux ngeen fi gis fii Sénégal mu toog rek wax asalaamaaleykum, ñu ne wa aleykum salaam, mu teg yaa rasulallah? Mun dem bëgg Seydina Mohamed.
Gën mi def.
Toppee ma sëñ Moustapha Sy dara Médoune, lu dul la muy wax ma di ko dégg ci Yàlla ak ci yonent bi, moo ma neex ci moom.
Macha Allah.
Te mu nekk nit Yàlla, ma di ko gis nag. Loolu mooy sama kóllëre rek sëñ Moustapha Sy, te moom it mu bëgg ma lool. Bis ba ma ko njëkkee gis, daf maa may 1 million.
Ndeysaan.
Ne ma incha Allahu rabbi dinaa la may xaru tabaski.
Ndeysaan.
Boobu ba tey bàyyiwu ko.
Ndeysaan.
Gàmmoom gii ni mu réyee, ay kilifa rek. Te daf maa fonk, di ma jox invitation d'honneur. Réew mi yëpp.
Waay waay.
Réew mi yëpp sëñ Moustapha Sy rek moom fii yëg.
Ndeysaan.
Waaye yëg gi ma yëg, man maa ko gën a yëg si Malick.
Macha Allah.
Ndax ñàkkuma jom. Ku am fulla laa. Aw ma dara de. Mais ku diiñ laa. Ndax xam naa ne am Yàlla yàllay buur.
Ñàkk Dëgg la.
ñàkk Yàlla yàllay buur. Te gémmiñ gu Yàlla xar dina ci sànni si pepp.
Tamit dëgg.
Lekk naa mburoog ndox kese.
Ndeysaan.
Mburu ak ndox kese lekk naa ko man.
Ndeysaan.
Reere naa mburu ak ndox bu amul suukar. Dama daan toog du ma am lu ma lekk, benn mbuusu soow bu 10 dërëm dama ciy dolli ndox di ko naan ndànk. Guddi gi day mel ni ci man xaaju guddi. Kon man du ma toppee nit alal. Déedéet.
Man sama lépp mu ci Yàlla.
Ci Yàlla.
Moom ñu bind indi ma. Waaye da di sama kóllëre. Fi ma sama papa waroon taxaw, sëñ Moustapha Sy taxawu na ma fa. Sama nijaay fi ma waroon taxaw, sumay grand frère fi ma waroon taxaw. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Ndax Yàlla bàyyiwu ma nit daf may woo. Li ngeen ñëw moo tax seetalu ma kooka. Nekk Norvège. Dañ may woo seetal ma, ma ne leen nangam na ñu dugalal ma ko. Ma seet ci laay dépasse. Waaye na nit ñi bàyyi xel. Petaaw yii, ku ngeen gis mu teg ci béjjén Médoune mënul.
Ah, man de béjjén bee ma jaaxal yenn affaire yi ñuy teg.
Béjjén yeeg laar yi du dëgg, ay dóor la. Nee naa leen.
Nii lay
lii ba ma xàmmali ko ba tey maa ngi yore ay petaaw. Mi ngi nii. Gis nga ami du dëgg, kenn bindu ci ami. Da ngaa gis fii ami?
Moo ma jaaxal de waxtu.
Ndax gis nga fii Moussa?
Moussa kay moo ma jaaxal.
Ndax gis nga fii Fatou?
Kay tur yi.
Da ngaa gis fii Médoune?
Déedéet.
Dara amu ci.
Déedéet, te xel.
Béjjén ba ñuy teg, maanaam ca nag lay jóge, ñu sox ko, jël tise bu xonk ñaw ca, jël petaaw yi def ca. Lii ci géej gi lay jóge.
Nappaate.
Nappaate bi dañ ko war a wàññi. Lii amul tur.
Amul tur.
Amul tur, ay dóor la, ay dóor
la. Macha Allah, jërëjëf Selbé, waxtaan bi neex na lool te kontaan nañ lool. Ñu bàyyi la nag nga tàggatoo ndax waxtaan bi neex na lool, macha Allah, te da nga am ay activités yoo war a def.
Waaw, di wax rek Médoune na gaa yi def ndànk, ñoom ñu nekk Europe.
Surtout.
Sonn bay bëgg a dee. Bëgg këyit. Amuñu këyit, ñu ne xaar ñu woo Mère Selbé. Dugg ci Facebook rek, wala ñu jékki-jékki rek nit dugg ci Facebook Médoune rek gis numéro Médoune. Mu nekk États-Unis wala mu nekk Allemagne wala mu nekk Canada. Facebook da ngay def sa tur, nga daal di woo Médoune ne ko man maay Selbé. Day yaakaar ne dëgg la. Bu fekkee Médoune soxla numéro Selbé, danaan la waaw. Nga teg ci barke laa ilaha illallah, di ko giñ ci billahi wallahi tallahi. Médoune, man du ma woo kenn. Ku ma soxla danga may woo ci samay numéro.
Vrai numéro bi waaye.
Waaw, 77 744 39 18.
77.
77 744 39 18. 77 737 67 46. Noo mun ci toll tey teg sa tànk ci suuf Yàlla si. Munoo maata. Dama lay seetal mel ni ku la xam 100 ans.
Dëgg la.
Dama ko man, su ma ko mënutoon du ma ko def.
Mayum Yàlla la.
Mayum Yàlla la bu ma Yàlla may. Dama doon ëmb ne sama jëkkër nangam laa jur, tey laay wasin.
Allahu akbar.
Xam nañ ma bu baax Tuubaa gee. Ku fa ëmb ma ne la demal jur nangam te ñëw. Bay joxe ay tur. Don de Dieu la. Aw ma temps wu caaxaan, togg laa jàngoon. Togg ceebu jën bu baax, ceebu yàpp, suppu kànja, togg pour le Fouta yi sax dama koy togg.
Am na looy def ci nokkos yi de.
Waaw.
Laay Ay la may nokkas.
yaa ngi toj. Xale yaa ngi wax ci nokkos yi. Gis naa ko TikTok.
Ma ne Barke Seydina Muhammad, togg laa foogoon ne moom laay liggéey ci sama àddina. Togg laa préparé woon. Waaye jaam du xëccoog boromam.
Dëgg la.
Mënuma xëccoog Yàlla. Moo tax ma nangu rek. Waaye ba tey maa ngi dugg ci waañ bi. Boo paree dugg sama néeg Médoune, ma mën la booli cere bi ma mooñ démb si guddi, vidéo yaa ngi TikTok.
Dégg naa nag cere yaa ko dàq ci
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Togg laa man, mooñ naa sama booli cere. Taalibe yëpp man maa leen jox cere chaque an. Taalibe yëpp ci man la ñuy lekk. Bu nekkoon man dong mënuma lekk 3 kilo dugub. Booli bu mag, boolu ngénte yi ma nga ne di nga ko vidéo léegi. Bu subaa ma war a teg nag sama mbana. Génne naa 15 ginaar. Ndawal li ci guddi gi lay génn ci kàttanu Yàlla, ma fas yéene bokk ak jaami Yàlla yi. Waaw, di ñaan Yàlla rek. Waaw. Sunu borom def jàmm, mais nañu bàyyi xel ñi leen di woo naan Selbé. Man du ma woo kenn.
Acca, mu ngi noonu, fidèle ami internet MPROD TV, waxtaan bi am na solo, lépp tamit jaar na ci yoon. Suñu yaay Selbé Ndom, gis ngeen révélation yi mu def, waaye tamit wax tamit delluwaat bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ci Sénégal, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit wax ñi nga xam ne dañuy taxaw saa su ne di wax ci ay doomi aadama, ñu bàyyi loolu ndax àdduna mu ngi nii. Waaye nag wax ji am na solo, bu amee lu ci rafet jàppale ne suñu borom la, bu amee lu ci ñaaw jàppale ne ci ñu nii la, ndax doomi aadama motul. Ñu ngi leen jox ndax daje ba beneen yoon fii ci MPROD TV. Jërë ngeen jëf.